Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñu nga xam ne yéenay topp suñu programme ànd ci ak Jimbala TV. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy si Fass, dalal kenn ku nga xam ne duñu leen ko présenté sax su Sénégal, rawatina ak lu làmb, muy LP Events. LP, nuyu naa la.
Waa Ndaw, maa lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, du am contentement, fierté bu baax a baax sa teewaay fii. Di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada bi ñuy seetaan, di nuyu site bi Jimbori TV. Daanaka mu doon site boo xamante lépp loo xamante si actualité la, ñoom dañ koy wane, rawatina si wàllum développement. Comme tey jii boo ñëwee pour ñu waxtaan si axlu li nga xamante mooy làmb, rawatina LP Events si programme yu muy faral di taxawal, comme damay kontaan bu baax a baax. Ndaw, maa lay fay.
Combat bu nga xamante ne dox si diggante Ada Fass ak Coly Faye numéro 2. Bu ñu ne Ada Fass, mbërum Ndakaaru, mbërum Fass, Colobane, Gueule Tapée, bu jógee ñëpp jóg. Waaye nga indil ni tam xale bu nga xam ne bale bi dañ ko wóolu, topp ko moom itamit, muy Coly Faye numéro 2, nga xam ne bu jógee Caaroy jóg, Yëmbal jóg. Lan nga ñu mën a wax si combat boobu? Ndax yomboon na yéen ñi nga xamante ne yéenay promoteur, yomboon na ngeen tëgg combat boobu noonu?
Waaw Ndaw, li nga wax ni dama si sawar bu baax, parce que ku ne Ada Fass, comme li nga wax rek, wax mbërum Ndakaaru, ku ne Coly Faye wax mbërum banlieue. Donc combat bi buñ koy taxawal doon loo xamante tey ji lu métti la. Waaw, combat bi daanaka dafa yomboon trop. Ñaari mbër yi daanaka mun naa ne ay jànk lañ, ku si nekk am fi nga teg sa bët. Donc moo waral combat bi ñu ñëwee waxtaan ak ñoom ñaar ñëpp, ku si nekk dafa bëggoon. Ada Fass dafa bëggoon bëree Coly Faye, Coly Faye itam dafa bëggoon bëree Ada Fass. Moo waral affaire dafa ñëw la yomb si ñun, duréwul daal.
Mel ni kon yomb na ci ñaari mbër yëpp. Muy bis bu nga xamante ne amateur yi làmb yëpp a ngi koy xaar. Muy le 26 arène nationale. Diggante Coly Faye ak ki nga xamante ne moo di Ada Fass. Combat boobu, fan ngeen toll ci organisation bi ak wàllum sécurité bi?
Waaw, làmb ji sécurité bi ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, parce que sécurité bi dinañ ko yokk lépp lu ñu mun. Dinañ sécurité ñaari mbër yëpp, seen convoi bu ñuy dem stade, lépp dinañ si bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, sécurité bi moom, gars yi moom na seen xel dal. Sécurité bi moom, macha Allah. Waaw, dina doon loo xamante ku ñëw di nga ñibbi ak jàmm salaam. Waaw, bëri ko si fair play, non à la violence. Comme tey jii nii ku si ñëw rek di nga am mbégte, am kontaante. Diggante Ada Fass Coly Faye 2, dina leen bégeel si côté yëpp. Boom sécurité bi dina jaar yoon, macha Allah. Ku ñëw rek da yaakaar naa ne di nga kontaan daal, loolu laa mën wax.
Affaire sécurité bi tam, parce que ku ne Ada Fass ne mbooloo, parce que Ada Fass bu jógee Dakar jóg sax lay wax. Kon dafa mel ni Dakar ak banlieue bi ñoo war a dajee. Loolu jàpp naa ne kon du doon lu nga xamante ne nii lu yomb lay doon si wàllum sécurité bi. Xam naa ne comme organisation bi tam, xaw ma ndax fan ngeen ci tolloo ak li nga xamante ne moom ngeen war a wax supporters yi nga xamante ne ñoom itamit ñi ngeen ñëw, parce que ku ne Ada Fass dañuy faral di wax comme yenn violence yi nga xamante ne daf dee faral di am ci làmb yi moment bi ñu toll nii. Nga gën ñi wax ci li nga xamante ne tam mooy waajaay bi. Ak yéen ñi nga xamante ne yéenay organiser làmb yi, te ku ne xam ne ne moment bi ñu toll nii làmb ji xaw na bëri coow, xaw na bëri xeex trop. Lan nga ñu mën a wax ci côté boobu tam, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi tëgg làmb yi?
Waaw, comme li nga wax la, xam na ñaari xale yi dañoo doon loo xamante ay révélation lañ, mbooloo bu leen topp, macha Allah. Waaw, mais yaakaar naa ne mbër yi ñoom lu ñu mun mooy sensibiliser seen supporters yi, waxtaan ak ñoom, maanaam ñoo sol lu rafet, xeeñ lu neex, ñoom ñu béggee leen si spectacle si côté lépp, ñu tuus mu neex. Donc ñaari mbër yëpp ñun ñuy waxtaan ak ñoom, daanaka am na ay réunion yoo xamante ñuy faral di ko def ak seen ménagères yi. Waaw, te ñu yor suñu plan de communication, di leen si béy seen waar bu baax a baax, parce que lépp loo gis mun naa wax ni waxtaan la. Waaw, di leen woote ay daje yoo xamante ñaari mbër yëpp, ku si nekk sa président supporter dina la woo, waxtaan ak ñoom. Léegi nag suñuy kàddu si yooyu la ñuy jël dem jëfee ko li nga xamante mooy seen koñ yu ñuy dëkk. Ku si nekk daanaka si leen woo seen président, ñu waxtaan ak ñoom. Comme donc côté boobu noonu ñun ñu siy bàyyi xel bu baax a baax. Comme li nga wax si Ada Fass tamit, yaakaar naa ni mbëru fukk penc ak ñaar la, daanaka buy génn lu koy topp bari na trop. Comme côté boobu tam ñun tam ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax. Nga ñëw tamit Coly Faye tamit mu doon li nga xamante mooy mbërum banlieue.
Comme buy génn tamit, mun naa wax ni banlieue tamit, côté boobu ñun tam ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax. Comme lépp loo xamante si wàllum violence la, ñun maanaam diglewuñu ko mbër yi, te diglewuñu ko tam benn supporter, diglewuñu ko lépp loo xamante dafa takk si làmb la. Non à la violence lañu woote, te yaakaar naa ne ñaari mbër yi tamit ñuy respecté loolu, parce que booy xool seen signature contrat yi, cër bi ñu joxante, ku nekk respecté na sa morom. Te donc ñoom ñu si sensibiliser bu baax a baax seen supporters yi, parce que supporters yi tam ñoo mun jàppale mbër yi. Parce que mun naa wax ni tey jii nii boo ñëwee indi sa mbër tamit safaan, CNG bu ñëwee jël nanguwee licence am, mun na toog tamit ab ay diir yu bëri dootu bëriwaat ay ati at. Comme yaakaar naa ne yow loolu di nga yàqal sa mbër lu bëri bëri. Comme boo bëggee sa mbër dem sa kanam, da ngay moytu tamit yenn affaires yi, comprendre na, bëgg bañ a dugg tamit si yenn affaires yi, parce que boo si duggee rek mun na ko indil après ay jafe-jafe yoo xamante yow doo ko yëg. Da ngay dem toog sa kër du noppaleku, moom muy jukka daanu na indi ko ay jafe-jafe yu bari. Comme donc message boobu tamit dama koy lancer tamit supporters yi tam ñu bàyyi si xel bu baax a baax, xam ne làmb foo kaf ak ree la, parce que suñu cosaan la. Te wax fa dëgg Yàlla, làmb mooy suñu sport national. Ñun moom la ñu xam, moom la ñu bëgg. Comme bu ñu ko kenn yàqal, ñu ñoo ko war a gën a sàmbal suñu bopp, ñu ñoo ko war a gën a taxawal suñu bopp, ñu ñoo ko war a gën a couvrir suñu bopp.
Ba tey itam nga jël drapeau bi tuddee ko ki nga xamante ne mooy Bamba Fall, maire Médina. Lan mooy sa secret yaak Bamba Fall? Parce que gis nañ ne bëri na programme yoo xam ne da nga koy faral di organiser, di ci boole ki nga xamante ne moo di Bamba Fall. Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak ki nga xam ne mooy maire Médina di Bamba Fall?
Bamba Fall, daanaka mun naa wax ni ñun dañu yàgg taxaw, ñun waa LP Events, parce que def nañ fi bés si Dakar ak Sidi Diop, stade Iba Mar Diop. Donc Bamba Fall jënd ticket yëpp, mu doon loo xamante tey jii nii lu garaaw la woon si ñun. Parce que ku baax la, te wax fa dëgg Yàlla ndaanaan la, wax fa dëgg Yàlla bëgg na tamit jeune bi développé. Waaw, parce que ñun mun naa dañuy fédéraat coloré suñu diggante ak ñun ak moom. Waaw, parce que ñun kenn duñu jam ñaani. Waaw, ku ñu yàgg jàppale dañ lay jàppale, du dëgg. Te jàppale boobu noonu moo waral ñu jëlaat dara drapeau bi joxaat ko ko. Waaw, defuñu ko nag ngir dara, parce que ngir lu ñu wan la. Am nañ fi événement, ñu dem wax ko, mu taxaw si jàppale ñu si. Te jàppale boobu noonu moo waral ñu delluwaat ko njukkal, jox ko Ada Fass Coly Faye 2 drapeau bi. Loolu moo waral ñu joxaat ko drapeau bi.
Mën a wax ci xale yi nga xamante ne ñi ngi toog ci kër gi ak mag ñi nga xamante ne bëgg nañ di dund làmb, di seetaan làmb, te amuñu moyens yi nga xamante ne ñoom itamit dinañ ko seetaanee li nga xamante ne moo di làmb ji?
Waaw, su ma la déggee daa mel affaire PPV nay wax. Loolu daanaka mun naa wax ni gars yi ñoo xamul nu mu demee. Waaw, parce que ku si wax da nga xamul rek. Waaw, wax naa ko keroog benn interview moo doon def. Parce que nit mënoo ñëw jël sa làmb investir ay millions yu bari. Du dëgg. Donc nga nekkal wàllum communication événement bi, kooku defu ko. Te PPV bi daanaka promoteurs yi dañ siy gis seen bopp. Waaw, dama koy wax mu leer, promoteur dañ siy gis seen bopp. Yaa ngi dégg? Moo waral yenn code yi ñuy joxe, gaa yi dem PPV seetaan ko fa. Te promoteur dafa am benn handicap boo xamante ne dañuy dal, muy sponsor amul si làmb ji. Parce que mun naa wax ni crise bi tamit foofu la jógee. Ba sponsor amoon. Yaa ngi dégg? Yaakaar naa ne làmb ji pour ñu wane ko en direct wala pour ñu bàyyi ñëpp ñëw filmer ko, lu yomb lay doon. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Parce que sponsor yi ñoo waral lii yëpp. Di lancer tam message sponsor yi ñu ñëw taxawul làmb, jàppalewaat askanu làmb, parce que lépp génnul Sénégal. Yaa ngi dégg? Sot si la a def si. Promoteurs yi ay sénégalais lañu, mbër yi tamit ay sénégalais lañu. Te ñun développement Sénégal mu ñu tax a jóg, xool Sénégal lu mu avancé. Te munoo doon sponsor nga nekk si biir réew di si gagné ab géej. Yaa ngi dégg? Di si gagné ab géej, maanaam loo xamante du jeex.
Dëgg la.
Yow maanaam néewale na sax kenn ñëw tibb si pot ndaal di yóbbu.
Dëgg la.
Maanaam booy maanaam yenn sponsor yoo xamante ñu ngi fi Sénégal di si gagné lu bari. War nañu gëstu ñoo xamante.
Dëgg la.
Maanaam ay acteurs culturels lañu wala ay entrepreneur lañu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ñëw jàppale leen. Parce que affaire yi dafa métti.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Comme noonu su loolu noonu laay ñëwaat, moo waral ay promoteurs yi teg ay 5-5, di teg ay maanaam lu mel ne ay pay-per-view pour maanaam ñu mën a am tuuti sax loo xamante pay-per-view sax mënu may promoteur bi lu mu dépassé si làmbam.
Loolu da ngeen gis ni nit ñi dañu dematut stade wala lu lan mooy problème bi?
Non, xam na promoteur bi tey jii nii, comme lu ma wax la, xam na sa làmb maanaam boo amoon sponsor bu ko jar. Maanaam am ay sponsor yoo xamante ne jox nañ la, yow woon na li nga dépensé si làmb ji, sponsor bi delloo nañ la ko. Comme tey jii pour na def sa làmb direct, même nit ñi buy ñëwlee sax, yow maanaam loolu du la wàññi dara. Comprendre na? Parce que làmb yàgg nañ ko fi def direct. Mais kuy xool ay année 2005, 2006. Comprendre na? Ba 2007 ba 2010. Làmb yëpp en direct la doon daw télé. Mais temps yooyu sponsor amoon na. Temps yooyu sponsor ñu sponsor yaa ngi fi yoon feesoon dell si làmb. Yaa ngi dégg? Mais donte promoteur bi direct mu doon maye noonu noonu, loolu doonu ko doon wàññi dara.
Dëgg la.
Léegi ñu ne boobu sponsor yi téye seen bopp. Yaa ngi dégg baa fi waxee, sponsor yi téye seen bopp, ñëwatuñu. Léegi làmb ji, imaginer léegi tey jii nii koo xamante yow amoo sponsor, amoo dara, nga jël làmb ji def ko direct.
Kon dafa mel ni.
Tey jii nii, waaw, defal nag nga jël làmb ji teg def ko direct. Ku yëg nii làmb ji direct la, nga am sa benn 2000 francs boo noonu jëndee ticket wala sa benn 5000 boo jëndee ticket. Nga naan ah, lii de comme direct la, jaru may paas dem ba arène nationale wala dem ba Iba Mar Diop wala dem ba consort làmb bi fu mu munti am. Comprendre na? Nga ne da ngay dagg billet, fay transport. Yaa ngi dégg? Pour dem seetaan làmb ji, xam nga loolu du la ko jaral parce que nga naan direct la, baa ma toog direct la seetaan ko si télé bi benn yoon comme ñëpp nu ñu koy defee. Sama mbër bu daanee ma jubilé comme ñëpp.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Comme loolu noonu maanaam du la ko jaral. Donc bi ñu nee làmb ji tey jii nekkatul direct, du direct. Comprendre yow nga yàgg suivre làmb wala yow nga bëgg a làmb, affaire bi dina la jaral.
Dëgg la.
Nga dem dagg sa billet. Comprendre dem toog wala soit boo amul jot di nga mun jënd pay-per-view. Comprendre nga mun ko seetaan.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg.
Mais mun moo tax ma ne sànq loolu yëpp si sponsor yi moo waral lépp, maanaam sponsor bi ñu si jàppoon di jàppale promoteurs yi, jàppale tamit yenn jeunes entrepreneurs yu nekk Sénégal. Comprendre comme tey jii nii mun naa ne dañ weesu fii ay pay-per-view ay yooyu yëpp, même bu amee sax du demee comme promoteurs yi charte yu ñu siy teg nii.
Dëgg la. Ñoo ko déggandoor, waaye ba tey itam LP ñi génnee ci événement bu mag muy Iba Mar Diop bi passé nii, nga xamante ne da ngeen fa jëloon ki nga xamante ne moo di Sidi Diop. Boobu passé ngeen indil ñi ki nga xamante ne mooy Ada Fass Coly Faye numéro 2. LP Events yi, lan moo nekkaat ci kanam lu nga xamante ne surprise lay doon, war na ko indil ñi nga xamante ne moo di waa Sénégal, moo xam làmb lay doon wala moo xam leneen lay doon lu nga xamante ne feet lay doon ci Sénégal daal?
Waaw, LP Events dafa ñëw, daanaka dafa ñëw pour ñëpp. LP Events daanaka mun naa wax ni développement Sénégal moo ko tax a jóg. Dafa ñëw pour def promotion li nga xamante ne mooy acteur culturel yi nekk Sénégal, rawatina ñu yëngu si wàllum axlu làmb, ñu yëngu si wàllum musique, ñu yëngu si wàllum lépp. LP Events dafa ñëw pour lépp. LP Events, LP Events ñëpp la. Comprendre na? Waaw, LP Events, LP Events ñëpp la. LP Events si artistes yi, LP Events si mbër yi, LP Events si joueurs yi, maanaam bàyyi ñu culture, sport, comprendre na, social. Si lépp daal, lépp loo xamante ne daanaka développement la rek, LP Events mii si pour jàppale jeunesse sénégalais yi, parce que ñun ay jeunes lañu. Man mii nekk si bopp bi jeune laa, te ñu si nekk ñëpp tam ay jeunes lañu. Du dëgg? Comme ñun dañoo ñëw pour def li nga xamante mooy jeune sénégalais yi si nekk muy gis suñu liggéey si sa bopp. Yaa xam da ngay football, parce que dañuy def ay tournoi football. Parce que yàgg nañ ko organiser. Defoon nañ fi benn tournoi boo xamante au niveau de département de Dakar, jël commune bu si nekk, ASC yi yooyu organiser nañ ko fa woon. Xam na def nañ tamit Sorano. Ak El Hadj Keita, def nañ stade Iba Mar Diop ba si Dakar ak Sidi Diop. Tey jii ñëwaat tamit defaat làmb ak Ada Fass Coly Faye 2.
Comprendre noonu lay amaat tamit yeneen événement yoo xamante tey jii ñu ngi koy waajalaat.
Kon daal dafa mel ni comme bu événement bi passé muy le 26 bi, nañ xaaraat yeneen événement yi war.
Am na yeneen spectacle la, yeneen événement yuy am. Yamuñu si làmb kese, yamuñu si football kese, yamuñu si musique kese. Social tam dañ koy def. Parce que koor gi yi may ay ndogu, dañuy yóbbu tamit ay don de sang, dañ koy def tamit. Yaa ngi dégg? Di def tamit daara yi tamit, di xool tamit li leen yóbbee.
Kon daal dafa mel ni LP Events dafa ubbeeku daal pour.
LP Events lépp la, lépp la.
Dëgg la.
LP Events lépp la.
Dëgg la.
Loo xalaat la am na biir LP Events.
Dëgg la.
LP Events moo ëmb lépp.
Dëgg la.
Te rawatina jeunesse bi lañ fi nekkal.
Dëgg la.
Waaw, ñun suñu objectif leen la mooy jeune sénégalais yi, ku si nekk su ñun du ñuy def, ku si nekk di si gis sa bopp si domaine bu nga munti nekk. Yaa xam da ngay football, waxoon naa wax sànq, yaa xam da ngay bëre, yaa xam da ngay musique, comprendre, yaa xam artiste nga, peinture nga, wala dawalkat pétin nga, wala loo munti def. Ñun boo ñëwee indi ñu sa projet, wax ñu loo bëgg a def, te la si jàppale, ànd ak yow liggéey si. Parce que ñun na réew mi développé la, ñun si développement réew mi la ñuy yëngu.
Dëgg la.
Waaw, na Sénégal gën a avancé si waaye si lu munti nekk. Voilà.
Dëgg la. Kon déggandoor ñu ñëpp, kon dafa mel ni LP Events daal dafa ubbeeku nekkal fi Sénégal yëpp. Xam naa ne émission bi mu ngi ñëw jeex. LP, lan ngay tàggatoo comme ça ak lan ngay waxaat nit ñi tam, surtout le 26, sécurité bi, stade arène nationale?
Non, arène nationale moom ku ñëw sa xel na daal. Sànq war naa ko, ñaari mbëri ay ndaanaan lañu, te ay ndaanaan ñoo ne seen staff, te ay ndaanaan tamit ñoo la ñuy supporter, parce que ay noble lañ, comprendre te ñoom daanaka man du ma leen sax di leen sensibiliser, du leen wax lu bari. Ñoom xam nañu lu leen war ku si nekk, parce que ku si nekk dafa am fi nga teg sa bët. Tey mun naa ni làmb ji làmb classico la. Ada Fass Coly Faye 2 làmb classico la, làmb tamit derby la. Derby na waxuma derby ngir defante, non, derby ngir maanaam ku si daan da ngay dem songu ji ponkal yi ñu nekk si kaw, kenn dootu la bañati, parce que ñoom ñaar ñëpp ku si nekk da nga am lu nekk sa ginnaaw. Te làmb ginnaaw la. Du dëgg?
Dëgg la.
Comme ñoom ñaar ku si nekk am na lu la war, ku si nekk xam na li ngay def bu baax a baax. Waaw, di ñaanal Yàlla ñëpp am jàmm ba le 26 juin incha Allah, arène nationale, Ada Fass Coly Faye 2, ñu tuddee drapeau bi nag Bamba Fall, monsieur le ministre. Waaw, di ko si xaar bu baax a baax, moom ah mbokk mi ah ñëpp am di jàmm mi, képp koo xamante tamit yaa ngi liggéeyal moom ak képp ku ko sopp, nga ñëw teewee drapeau boobu noonu ñu tuddee ko Bamba Fall, Ada Fass Coly Faye 2. Billet yi dañ ko yombalal pour mu yomb si ñëpp, parce que ay xale ñoo koy bëre, ay xale tamit ñoo ko tëgg. Comme donc billet yi dañ koy wàññil jeunesse bi, def ko billet 2000 francs ak 5000 ak 10 000. Maanaam billet 2000 lay jar, billet supporter, amateur 5000, VIP 10 000. Noonu lay demee, ñu yombal ko ñëpp nag, di wax ni billet yi nag dina teel a disponible, gars yi teel si jot, comprendre na. Donc bu ko defee ngeen dem teel a jël seen billet, teel a ñëw stade, midi ñu tijji stade bi, ngeen teel a ñëw sañ sa ba jekk. Ada Fass Coly Faye de bége leen si spectacle si lépp. Comprendre na. Tey jii nii bureau na ma fekk nii foo laa defee émission bi, di ko santaat bu baax a baax, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér wér yaram, toofee jàmm salaam. Madame Ba bu Déthié Fall, kooku mooy madame Ba bu Déthié Fall la Lionel. Ah, moom na xamee daanaka fu mu joxeñ laj foofu la, ñun si ay détam si ay waawam la ñuy topp. Waaw, donc madame Ba bu PRP Déthié Fall, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Yàlla sa jàmm yàgg, Yàlla defal la toofee ak taysiir. Di wax ni ah yaay borom commune bi de. Waaw, foofu laa yam. Gërëmaa naa tamit waa LP Events tamit, ku si mel ni Idi suñu gannaaw.
Dëgg la.
Tey jii bu ñuy tudd LP Events, Yàlla ak moom la, borom Angleterre. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di gërëm tamit équipe bi ñëpp.
Dëgg la.
Di gërëm ménager LP Events Elage, di gërëm tamit ñoom Idi, ñoom Bakary, ah di gërëm tamit ñoom Diego, gars yi ku lim jum, Mohamed, Fama, Omar, ah Mami Ndiaye sama jigéen, ñoom Awa Diop, ah ñoom Rima, gaa yëpp daal ku lim juum tamit. LP Events ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ni foo leen jaar yoon la. Faama tamit bëggee naa ko bu baax a baax, noonu doomu Maram Bala bi nekk seen TV, sama xarit la. Waaw, Omar Ciss Gold tamit, gars yi daal jéego ku lim juum, ah Bakary suñu DG, Waaw, bu may lim daal fii ba suba du mu fi jógee. Di gërëm tamit fu may liggéeyee, waa état civil. Waa état civil, maa ngi gërëm bu baax a baax. Bëri ko si jàmm. Waaw, Jumba TV, lii sama télé la. Samba di ko nuyaale au passage, ñoom Alaaji ak gaa yëpp, ñoom Ndaw, yow sama waay nga, gaa yëpp tamit. Lii ñoom Aliou tamit. Xam na lii sama télé la. Di wax ni gars yi dem abonné si, parce que actualité LP Events yëpp fii lay jaar. Rawatina képp koo xamante da nga bëgg a suivre événement LP Events yi ñuy def yëpp, ñëw si site bi na abonné si, partager lien bi, jàllale ko fépp, parce que nag site yi am nañu problème de. Laa ñii seen caméra leer na, seen micro set na, xam nañu baax lu ñu def. Comme donc gars yi, dem leen abonné si bu baax a baax. Lépp loolu ñu bëgg si information, rawatina actualité, sport, culture, politique, lépp ñu ñoo koy wone. Gars yi, dem leen abonné si, doo leen ko rëccu de, barki Yàlla. Ma maa wax loolu, man LP. Donc Ndaw, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di gërëm tamit gars yi nekkoon si caméraman bi ak régie bi tamit, gars yi si nekk yëpp, ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.